الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi, ñu ngi dellu di santaat Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci ab yonentam sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Di leen nuyu yéen sunuy mbokki jullit, jiital ci sunu mbokki jullit yi di Laayante Biir TV, di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala dolli leen sàmm, dolli leen kàttanal, dolli leen man-man. Ñu ngi ndokkeel sunuy mbokki jullit ñëpp fu ñu mënti nekk ci gan gu tedd gii, gan gu màgg gii, muy weeru koor. Mu nekk weer woo xam ne jullit bu ko xam di nga jéem sa kéemtalaay kàttan ba jéem sax loo mënul ci lu baax, ngir balaa weer wi di jeex nga mën a am ngërëmal Yàlla subhaanahu wa taala, am njëggalam, am goreel ci sawara. Ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yombalal ñu ko te may ñu ñu fekke ko ay at yu bare bare bare, mu ànd ak ngëm Yàlla ak ragal Yàlla. Bi loolu weesoo, ñu ñëw ci sunu dars al usulu thalatha, téere bi nga xam ni al imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah moo ko taalif, taalif ko ci tawxid. Ñu ngi yemoon fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi ko Yàlla yónnee woon, mooy al aslu thalith. Ñu war a xam kan mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla yónni ko, mbir mi nekk lu bees ci moom, waaye diis ci kawam. Ba muy jóge xaaru Xira dem ci sunu yaay Xadija, sunu yaay Xadija di ko dëfal, naan ko: wallahi lan yuxziyaka Allahu abadan, innaka la tasilu rahim. Ba wax ja jeex. Fi ñuy tàmbalee tey mooy war rijza fahjur. Mooy Yàlla subhanahu wa taala, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee xaaru Xiraa, daa di ñëw naan: dathiruuni, dathiruuni, zammiluuni, zammiluuni, sàng leen ma. Yàlla dafa indi aaya, wàccee aaya ni: yaa ayyuhal mudaththir qum fa anzir, jugal nga waare. Dippi booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla digal ko pour mu waare, ba baa mu fi jóge ci loolu la nekk. Yàlla nee na nangam, Yàlla nee na def leen nangam, Yàlla nee na bàyyi leen nangam, bashiran wa nadhiran. Képp ku def lu baax mu wax lan nga cey jële, képp ku def safaan mu wax lan moo la ca mën a fekk. Yàlla subhanahu wa taala bi ne ko: wa rabbaka fa kabbir wa thiyaabaka fa tahhir wa rujza fahjur, comme borom téere bi ni mu ko indee, muy Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Wa rujza fahjur bi maana xiram yi nga xam ni dañ ko fee samp, jàppee ko ay Yàlla te du Yàlla, jàpp ni moom day dogal, wàcce waaye wàccee ko wàcc waayu bi ñu war a wàccee Yàlla subhanahu wa taala. Nga xam ni kaaba gi dañoo jëloon xërëm yu bari def xeet wu ne ak seenu xërëm, maanaam daanaka xeet wu ne ak seenu Yàlla. Ñoom jàppoon nañ ni Yàlla mënta doon kenn, mënta doon benn. Seen jafe-jafe yëpp ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy woote tawxiid, xam nga tawxiid mooy kennal Yàlla, lépp doon benn, mu nekk mbiru Yàlla subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy woote boobu dafa fekkoon xërëm yi tasaaroo, gëm-gëm yi tasaaroo, kenn ku ne ak lam gëm, kenn ku ne ak saw Yàlla. Ñii di jaamu garab, ñii di jaamu jant, ñii di jaamu weer, ñii di jaamu ay xërëm, ay doj, ñii di jaamu ndox, ñii di jaamu nit comme ñoom. Yàlla ni ko subhanahu wa taala: war rujuza fahjur, war rujuza Fahjur, maanaam xërëm yi, lépp lu dul Yàlla subhanahu wa taala, gàddaay ko, bàyyi ko, denc ba set wicc. Képp ku ca bokk, bu ko bokk, bu ko bokk ak moom, waaye deñal ci waa bokkaale ak képp koo xamante ni nekkul ci tawxiid. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla njëkk ko digal. Loolu ñu tuddee alwalaau wal bara. Boroom xam-xam yi lislaam yi moom la ñuy tuddee alwalaau wal bara. Alwalaa wal bara mooy lan? Mooy képp koo xam ni yaa ngi ci yoon wi, yaa ngi ci yoon wi, gëm tawxiid, gëm shariatul islam, gëm Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li mu doon woote nga ne ci. Ku nekkul ci loolu, kooko du doon sab soppe. Ku nekk ci kéeféer, gëm leneen wala mu gëm keneen, moo xam nit la moo xam du nit, kooka yow waroo koo def soppe, waroo koo def féete, waroo koo def ab xarit, waroo koo def ab àndandoo. Danga koy bàyyi, danga koy gàddaay. Yàlla subhanahu wa taala mu ngi nettali ci alquran Ibrahim, yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wasalaam, lam waxoon aw nitam: wa id qaala Ibrahimu li abihi innani baraa'un mimma ta'budun illa alladi fatarani fa innahu sayahdin, illa alladi fatarani fa innahu sayahdin. Kon loolu la Yàlla subhanahu wa taala wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko war rujza fahjur. Bul yem ci xërëm yi de, waaye ñi nga xamante ni sax dañoo gëm xërëm yooyu, yow ñooñu da nga leen di gàddaay, wan leen ginnaaw. Ci lii nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk lu mat 10 at muy woote ci tawxiid, muy woote ci tawxiid. Ginnaaw gi Yàlla subhanahu wa taala rañaanal na ko mu dem asamaan, Yàlla farataal ci moom julli juróom, mu julli biir Màkka lu toll ci 3 at. Ginnaaw boobu la ko Yàlla subhanahu wa taala digal pour mu dem gàddaay. Gàddaay mooy lan? Mooy al intiqaalu min baladi shirki ila baladi islam. Fi nga nekk yéeféer moo fa ëpp, kéeféer moo fa ëpp, saaga Yàlla, xas Yàlla, ñàkk a respecté Yàlla subhanahu wa taala, ñàkk a respecté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fooye alquran, fooye diine, fooye sunna, fooye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loola moo fa ëpp. Li gën mooy yow nga gàddaay jóge foofu dem feneen pour rawale sa diine. Ñun lu bari ci ñun ci nit yi tey bu ñuy tuxu bërëb kër moo leen di tax tux, mais ñu bari ci nit yi tey diine du leen tax a tux. Te hijra ci lislaam mooy al intiqaal min baladi shirk ila baladi islam. Xam nga ni yow fii nga nekk nii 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 nii, yow sa diine mënoo koo dund. Da ngay bëgg a julli heure doo ko man, da ngay bëgg a woor doo ko man. Sa diine daal loo ci bëgg a def pour nga def ko day jafe lool, day metti lool. Léeg-léeg sax ñun la doo ko fi def, léeg-léeg sax ñu xañ la ni doo ko fi def. Yow bu boobaa soo gisee beneen dëkk boo xam ne mën nga faa dund sa diine te du la yàqal dara, du la wàññi dara, jéem faa dem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola ay jamono bi mu nekkee Màkk daan na dund dund gu metti. Saxaaba yi nga xamante ni ñoo njëkkoon a dugg ci lislaam doon dund dund gu metti, ngir metti gi nekkul wàllu dundin de, lu ñuy lekk ak a naan, déedéet, waaye seen diine lañ mënta dund niñ ko bëggee. Yàlla subhanahu wa taala digal leen ñu dem gàddaay dem Madinatul Munawwara. Madinatul Munawwara loola nag ba yawmal qiyaam di taxaw dafiy des. Gàddaay boobu ba yawmal qiyaam di taxaw dafiy des, du jeex. Wa hiya baqiyatun ila an taquma saa. Bu kenn wax ni gàddaay jeex na, déedéet. Waaw, la taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay ba la dalee rek war ngaa gàddaay. Bu dul loolu amaan na ëllëg yawmal qiyaam Yàlla mën na la cee teg ay daan yu méttee métti. Ndax Yàlla subhanahu wa taala nee na: inna alladina tawaffaahum almalaika zalimi anfusihim qaalu fima kuntum qaalu kunna mustadafina fi l ard qaalu alam takun ardullahi wasi'a fatuhaajiru fiha fa ulaika ma'waahum jahannam wa saa'at masira. Illa almustadafina min arrijali wannisaai walwildaani la yastatiicuuna xiila wala yahtaduuna sabila fa ulaika asa allahu an yacfu anhum wa kaana allahu afuwan gafura. Kon jullit bi dafa war a am yëg-yëg bu rëy ci ni moom fu mu nekk dafa war a dund ak diineem ni mu ko bëggee, ni ko ko lislaam sante, ni ko ko Yàlla subhanahu wa taala digale, Ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digale. Su mënul loolu rek, na jéem a toxalu dem foo xam ne dina fa mën a dund diineem ci ni ko lislaam sant. Ndax Yàlla moo wax ci Alquran ni wa ardullahi wasia, suufu Yàlla si yaatu na. Foo nekk ba dund sa diine, loola yomb na. Waaye topp àdduna rek, léeg-léeg nga dégg ko naan la man ñun de fi ñuy liggéeyee du ñu may ñuy julli. Yow Yàlla daf la fee indi ngir liggéey wala daf la fee indi ngir jaamu Yàlla? Bu fekkee yow da ngaa jiital sa àdduna nag ci sa diine, loolu mooy waral yow fa ngay dem di wuti alal doo fa bàyyi xel diine. Dégg naa ci boroom xam-xam boo xamante ne bu màgg la fii Sénégal, Yàlla na ko Yàlla dolli sàmm, muy nettali ay nit ñu doon liggéey ci bërëb, tàggoo pour julli ji, ñu bañ, ñu dem julli ji ñëw ñu dàq leen. Ay fan lañ ca teg, usine ba tàkk. Nit da ngaa war a am fayda ci sa diine. Xam nga ni lii moom la la Yàlla sant, bu la ko nit tere. Xam nga ni lii la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant, bu la ko nit tere. Waaye bu feek àggoo foofu rek, xam nga ni lu baree bari des na ci sa diine. Ndax kooko lim lay sant moom bëgg-bëggam la. Yow nga bàyyi bëgg-bëggu Yàlla ak bëgg-bëggu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir bëgg-bëggu nit. Loolu du xel. Te Yàlla moo leen boole bind, Yàlla moo lay jox sa wërsëg. Su dul foofu Yàlla mën na la koo joxe feneen. Kon bu kenn jiital addunaam ci àllaaxiraam, bu kenn jaay àllaaxiraam ci addunaam, foo mënti nekk góor-góorlu nga mën faa dund sa diine. Boo fa mënee dund sa diine te wàlluk àdduna gi xaw a xat sax, toogal. Waaye foo mënti nekk sa àdduna neex fa te sa diine mënoo ko faa dund, jóge fa. Ndax balaa yàgg léegi ñu jóge fi. Te buñ demee duñ ñu laaj sunu àdduna, ñu doon dundee sunu àdduna ba xam neex na, ñu ngi doon dund ci bonne condition comme niñ ko doon waxee. Ñun àdduna moom dañuy fexe dund bonne condition. Lépp lu dund gi laaj ci neexaay, ci ni mu war a nekkee, bu ñuy dëkk dañuy dëkk fu baax, fu nooy, fu stable, yëpp dañ koy sóoraale. Mais sunu diine lu ci bari duñ koy sóoraale. Néew na nit di toxu dem ci bërëb di fa toxu ji di xool fan la jàkk ji féete, fii ba xam am na jàkk wala fii ba xam amul jàkk, fii ba xam ay mbokki jullit bari nañ fi, wala fii dëkk la boo xam ne ku fi nekk sa njaboot di nga ko mën a yar normal. Yu bari ñu bari duñ ko sóoraale. Lu ñu xool fii yaatu na, lu ñu xool fii neex naa ñëw, lu ñu xool fii de féex na, calme na, kenn du la tànqal. Ñu bari loolu la ñuy xool. Te dafa war a bokk ci li ñuy xool mooy fii may jëm nii, fii may dëkk nii, ba xam man mën naa fii dund sama diine, ndax Yàlla daf maa indi pour ma dund sama diine normal. Kon loolu jullit dañ ko war a bàyyi xel. Borom téere muy al imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah indi beneen aaya ni yaa ibadiya alladina amanu inna ardi wasia fa iyaaya fa'budun. Yàlla subhanahu wa taala nee na yéen sama jaam ñi ma gëm, sama suuf si dafa yaatu, na ngeen ma jaamu man dong. Kon nga nekk Europe ak nga foo mënti nekk, looy def boole ceeg jaamu Yàlla. Bu la tee di dara dara teelaa jaamu Yàlla. Liggéey Yàllaa ko santaane de, jaamu Yàlla. Mais nag am na jaamu Yàlla bu ko féete kaw, mooy fu waxtu julli jotee nga bàyyi li ngay def yëpp dem julli ji. Waroo am liggéey boo xam ne day dox sa digganteeg Yàlla, déedéet. Ndax bis bu la Yàlla soxlaa di nga bàyyi liggéey boobu wuti wuy ji ko. Te boo demee du la laaj ba liggéey nga doon yor, fonctionnaire nga woon, wala plombier nga woon, wala maçon nga woon, wala lan nga woon, di du la ko laaj de, amu ci soxla. Lan la lay laaj? Kan mooy sa borom? Kon sa liggéey boobu bu fekkee daa desal sa ginnaaw, daa desal ginnaaw sa borom, di nga ko réccu. Kon kenn bépp jullit na xam loolu. Al imam Baghawi rahimahullah nee na aaya bi Yàlla subhanahu wa taala wax inna alladina tawaffahum al malaika, sababu nuzul bi mooy dafa am jullit ñu nekkoon Makka war a gàddaay te gàddaayuñ. Waaye nag li leen teewoon gàddaay mooy dañoo néewoon doole, moo tax mënuñu woon gàddaay. Al imam Muhammad Abdul Wahab rahimahullah mu indi beneen dalil ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax ci gàddaay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa tanqatiu alhijra xatta tanqatiu tawba. Gàddaay du dog fii ak tuub dogul. Maanaam fii ak nit ki mën na def bàkkaar jéggalu, Yàlla jéggal ko, boobaa nit ki fu mu bëgg a gàddaay mën na faa gàddaay, rawale diineem. Kañ la tuub di jeex? Mooy bis bu ñu waxee ni jant bi fi mu daan sowe foofu la fenk, boobaa tuub jeex na, kenn dootul mën a tuub. Waaye fii loolu amagul, nit ki bu waree gàddaay mën naa gàddaay, Nit ki bu bëggee tuub mën naa tuub. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jógee ca loola, borom téere bi nee na: falamma staqarra fi lmadina umira bi baqiyati shara'i al islam. Ba mu ñëwee jóge Màkka nag, gàddaay ñëw ba Madinatul Munawwara, daa di am stable, daa di toog, Yàlla subhanahu wa taala digal ko yeneen yi nga xamante ni ci diine ji la bokk, ñu yoonal ko. Lu mel ni lan? Azaka, as-sawm, ak xaj, ak nodd, ak jihaad, digle lu baax, tere lu bon, ak yeneen yi nga xamante ni ci shariatul islam la bokk. Kon Màkka moom ba mu fa nekkee, la ko ëppaloon sono lam doon woote mooy tawxiid. Kon képp kuy wax ci diine, la ngay jiital ci li ngay wax na doon tawxiid. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na Màkk 10 at di woote tawxiid. Balaa ngay wax nu ñuy jàppoo, nu ñuy woore, nu ñuy takki sëy, nu ñuy dundee ñun way dencante yi, nu ñuy dundee way jur yi, waxal ci tawxiid ba pare. Ndax mënoo def lu baax te sa tawxiid baaxul. Loo def ci lu baax te amoo tawxiid bu leer rek, loola nga def poussière lay doon, habaan mansuuran. Wa qadimna ila ma amilu min amal fa jaalnaahu habaan mansuura. Ak qul hal unabbi'ukum bil axsarin a'malan alladina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la nekk 10 at. Ginnaaw gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn àdduna, waaye diineem ji muy diine lislaam, di diine ñi fi jaaroon ñëpp, dafiy des ba faw. Te lii mooy diineem. Amul lenn loo xamante ni wala xayra illa dalla al ummata alayhi. Amul lenn lu baax loo xam ni lu dul wax na xeet wi nañ ko def. Amul lenn lu baax lu dul wax na xeet wi nañ ko def. Amul lenn lu baax loo xam ni lu dul wax na xeet wi ñu def. Loolu lu muy tegtale mooy nit mënu fee ñëwaat naan lii baax na te fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu ko woon. Ndax moom li baax lépp wax na ko, li bon lépp tere na ko. Nit mënu fi ñëwaat, koo mënti doon, dangaa jàng jàngoo, doomi koo mënti doon, surtout koo mënti doon, mbooloo moo mënti bokk, askan woo mënti bokk, mënatoo fee ñëw di fi wax lu baax loo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu ko. Loo fi waxaat rek lu bon lay doon boo ko bëggee dugal ci diine. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla moo wàcce aaya seede ni diine ji mat na, li ma mission bi ma ko joxoon mat na, li mu waroon a jottali jottali na ko, li mu waroon a joxe joxe na ko, amatul luñ fi yokk, amul lu ñuy wàññi, amul lu ñuy dolli. Al yawma akmaltu lakum diinakum, tey laa matal seen diine, seen diine mat na. Nit mënatu la jàng bu indi fi lu bees, nit mënatu la am maqaama bu indi wax loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko. Déedéet. Wala xayra illa dalla al ummata alayhi, wala charra illa xadaraha minhu. Lépp lu bon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko, lépp lu baax digle na ko. Waaye nag lu baax mooy li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ko. Wal xayru alladi dalla alayhi tawxid. Tawxid moom wéetal Yàlla, lim digle loolu rek mooy tawxid ak li Yàlla subhanahu wa taala bëgg. Buñ nee lu baax mooy lu Yàlla baaxal, buñ nee lu bon mooy lu Yàlla bonal, buñ nee lu baax mooy lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baaxal, buñ nee lu bon mooy lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bonal. Buñ nee lii baax na, na fekk Yàlla baaxal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ nee lii bon na, na ko noonu. Waaye nangam bon na, ñu ni ko ko bonal, ñu ni diw tax, loolu taxul mu bon de. Nangam baax na, bëgg koo boole ci diine, ñu ni kan moo ko wax, ñu ni diw, loolu taxul mu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu lu baax li mu woote diiran bi mu fi nekk, li ci gën mooy tawxiid. Li gën a bon loo xamante ni moytuloo na ko xeet bi mooy bokkaale ak mboolem lu Yàlla bañ. Yàlla subhaanahu wa taala bi mu koy yónni, daf ko yónni ci nit ñépp. Ba'athahu llahu ila nnaasi kaafa. Yàlla subhaanahu wa taala nee na: qul ya ayuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia. Yàlla daf ma yónni ci yéen ñëpp, yéen nit ñi, yéen ñëpp. Jinne yi sax dañoo war a wuyu woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ya qawmana ajibu daa'iya Allahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dunubikum wa yujirkum min adabin alim. Ya qawmana inna sami'na Kitaaban unzila wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'ana falamma xadaru qaalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmin mundirin qaalu ya qawmana inna samicna kitaaban unzila min bacdi musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaq wa ila tariqin mustaqim ya qawmana ajibu daaciya allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dunubikum wa yujirkum min adabin alim. Jinne yi ñoo doon wax loolu, sàkkantuma ak nit ñi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam wooteem amul frontière. Ñu ni sharia dafa am ñum couvrir, dañ ko fiy dégg, am ñoo xam ne couvrir lu leen. Maanaam sharia am na ñoo xam ne valable na ci ñoom, am na ñoo xam valable ci ñoom. Déedéet, loolu du noona. Képp kuy dund ci jamonoy tey, ñaar moo mën a nekk. Benn, nga gëm Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon ab jullit, gëmoo ko ab yéeféer nga. Loolu rek moo mën a nekk. Jamono bu njëkk ba yéen Yàlla daan na yónni ab yonant, mu jóge fi, Yàlla yónni waat ab yonant muy woote ca la yonant bu njëkk ba doon woote. Wala yonant ñëw balaa yonant bi ñëwaat mu yàgg lool, wala yonant bi nekk gox sàngam, yonant bee nekk gox sàngam. Mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla moom la mujj yónni te du yónni beneen yonent. Képp koo xamante ni ñëw nga ci àdduna bokk ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, da ngay gëm li Muhammad sallallahu alayhi wasallam di woote, nga doon ab julit. Gëmoo ko, nga doon ab yéeféer, ndax Yàlla moo ko yónni ci ñëpp. Yàlla matal na diine ji, diine ji amatul luñ ci yokk. Wa kammala allahu bihi diin, li manqué woon ci diine ji yëpp Yàlla mottalee na ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mooy aaya ma la wax sànq: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Ginnaaw loolu Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa faatu, dafa génn àdduna, dafa dee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa génn àdduna, dafa faatu, dafa dee. Jamonoy tey nag, yàqute jamonoy tey àgg na ci nit génn àdduna duñ wax ni nit génn àdduna, nit faatu na duñ wax nit faatu na, nit dee na ñu duñ wax dee na, te yeneen la ñuy wax. Te pourtant Muhammad sallallahu alayhi wasallam Yàlla dañu ko jàkk ni ko yow da ngay dee. Yonent yi fi jaaroon yëpp dañoo dee. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutil innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Yow da ngay dee, ñoom it dañuy dee. Lu tax ñuy bañ bu ñu waxee nit dafa dee ñu naan la da ngaa ñàkk kersa wala da ngaa ñàkk worma? Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy dafa dee, dafa faatu. Yàlla nee na innaka mayyit, yow da ngay dee, wa innahum mayyitun, ñoom dañuy dee. Thumma innakum yawma alqiyama inda rabbikum taxtasimuun, inda rabbikum taxtasimuun. Ëllëg yawma alqiyama da ngeen di xuloo foofu. Thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum taxtasimuun. Kii ñëw naan yow laa doon topp, kii naan topp ma la woon, kii naan yaa ma réeral, kii naan réeralu ma, kii naan yaa taxoon yaa ñu woowoon ci sa bopp, waxu wanoo ñu woon Yàlla, kii naan déedéet Yàlla laa leen wanoon. Xuloo day am yawmal qiyaam de. Yàlla nee na laa taxtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil waid. Wa qaala alladina istakbaru lilladina stud'ifu anahnu sadadnaakum an ilhuda ba'da id jaakum bal kuntum mujrimin. Wa qaala alladina stud'ifu lilladina istakbaru bal makru lleyli wannahaari id ta'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andaada. Ñii naan yéen ñu digaloon pour ñu weddi Yàlla, wutal Yàlla ay moroom. Ñii naan déedéet, yéen ñi nga xamante ni ñoom ñoo daan woote, ñu naan ñoom ñooy kilifa yi, ñoom ñu naan yéen a kàccooroon rek, li ngeen nekkoon yéen a ci nekkoon. Kon xuloo dina am. Balaa xuloo di am nag, comme Yàlla teel na koo wax ñu xam ko, nañ góorgóorlu jàpp ci Yàlla li mu wax, te mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woote. Nit ñi ku dee Yàlla na la dekki, loolu dañ ko war a gëm. Ku dee Yàlla dina la dekkil. Zaama alladina kafaru an lan yubaathu. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne buñ dee dee na jeex na. Su dee nit ku baax lu ñu doon def lu baax dañuy judduwaat feneen am xéewal, su dee nit ku bon dañuy judduwaat feneen di Yàlla di leen toroxal. Déedéet, ku dee Yàlla fi mu lay njëkk a dekkile mooy sa biir bàmmeel. Bu la nit ñi yóbbu sax danga koy yëg. Suñ la suulee ba wan la ginnaaw, seen buñ toxee juróom-ñaari paa da ngay dégg seen teppax teppaxi dàll yi.
Nga war a dundaat xayaatul barzaxiya, ñu lay laaj kan mooy sa boroom, lan mooy sa diine, kan mooy sa yonent, lan mooy sa téere. Dekki am na de. Soo ko gëmul rek sa ngëm Yàlla matagul, sa jullite matagul. Boo jàppee ni yow boo duggee barsàq dafa am ku la fay teeru, gàttandu la, dugal la ci aljanaam, daa ngi nax sa bopp de. Barsàq bu ne la fa nekk boroom moom moo ko xam, keneen xamu ko. Barsàq bu ne Yàlla nee na wa min waraihim barzaxun ila yawmi yub'athun. Te ku dee ci suuf la ñuy gas suul la fa. Yàlla nee na minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Waaw, bu fekkoon boo dee nit daf lay sowe, kon da lay jël si moom fat la, ndax bu la suulee ci suuf wala boog mu ànd ak yow, wala moom mu boole laa ko ànd ak yow. Bu fekkee moo lay tinu ëllëg xettali la benn, boo génnee àdduna moom mu jël la, ku xool fu mu la denc ba régler say mbir, wala boog bu ñu lay suul mu boole laa kenn. Waaye gas pax mi yow dong, suul la ci yow dong, dem bàyyi la fa, ñu ni diw dina la fekk. Loolu bu dee xel mu rafet nangu na ko, wóorut de. Fii àdduna, bu nit amee jafe-jafe nga bëgg koo lijjanti, ngay ànd ak moom benn, wala mu toog nga woo ka nga war a woo ni ko ah diw de nangam ki nangam ki nangam, wala nga yebal sa ndaw mu ànd ak moom ni bu ngeen demee ngeen woo ma. Mais yowmal xiyaam loolu amu fa, kenn mënu faa tinu kenn, kenn mënu faa tinu kenn kenn kenn. Yàlla subhanahu wa taala nee na minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Ci suuf lañ leen binde, ci suuf lañ leen di delloo ëllëg yowmal xiyaam, ci suuf lañ leen di génne. Wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Yàlla subhanahu wa taala nee na wallahu ambatakum min al ardi nabata, ci suuf la leen sose. Inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam, xalaqahu min turab, xalaqahu min turab thumma qaala lahu kun fayakun. Yàlla subhanahu wa taala nee na ginnaaw bi nga xamee ni dekki day am, dañuy régler maliki yawmi diin. Kenn ku ne la nga defoon ñu laaj la lu tax nga def ko, kenn ku ne la nga waxoon ñu laaj la lu tax nga wax ko. Te ku weddi lii rek ab yéeféer nga, ku weddi dekki ab yéeféer nga. Kon jullit bu ne na yëg ni Yàlla subhanahu wa taala nee na walillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi liyajziya alladina asaa'u bima amilu wa yajziya alladina ahsanu bil husna. Yàllaa ngi fi nekk buuru asamaan, nekk buuru suuf, moom ñi nekk kaw asamaan, moom ñi nekk ci kaw suuf ak ci diggante bi. Képp ku def naka sudul noonu Yàlla dina la ko delloo. Képp ku def njekk Yàlla na la fay njekk. Su ñuy def njekk maag yow, njekk rek la ñuy am. Su ñuy def safaan, safaan rek la ñuy gis, ndax ñoo ko def. Yàlla amul safaan bu muy fay. Boo amee defee safaan, boo ñëwee dala koy delloo, mais am na njekk. Soo defee njekk, njekk gi nga yor day jël beneen njekk dolli la ko. Kon ci tënk lii dañ ko war a xam ñun jullit, fas ko, ndax dafa bokk ci ngëm Yàlla, lii matal sunu ngëm Yàlla. Muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ni ñun ñu xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu baax rek, lépp lu baax wax na ko, digle na ko, jiital ci tawxiid. Lépp lu bon tere na ko, jiital ci bokkaale. Nit mënatula indi lu baax lu gën li Muhammad sallallahu alayhi wasallam indi. Lu baax rek nit mënatula indi lu baax ci diine ji. Bu dee mbiri àdduna nag, kenn ku ne mën ngay indi say mbiri bopp, mais mbiri diine moom jeex na, te Yàlla tëj na bunt bi. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala saxal ñu ci ngëm Yàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala nangul ñu. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala musal ñu ci bokkaale. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala nangul ñu sunu koor. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala saxal ñu ci yoonu siraatal mustaqim. Lépp loo xamante ni def nañ ko ci ay njuumte, Yàlla subhanahu wa taala jéggal ñu ko. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.